Voilà, mbokk yi, asalaamaaleykum. Dellusiwaat nañu ci suñu émission bi nga xam ne moo di Jano bi. Tey nag ñu toog ak Samba Ali Ba, di kenn koo xam ne kii ku ñu ràññee la ci Parti socialiste, waaye itam ku ñu ràññee la woon ci wetu Ousmane Tanor Dieng, nga nekkoon directeur cabinet itam bi nga xamee ne mi ngi ci kaw suuf. Jamono yi ñu toll itam nga nekk directeur cabinet bu Aminata Mbengue Ndiaye bi nga xamee ne mën nañu wax ne sax moo yore Parti socialiste, jiite ko fii ñu toll nii. Samba Ali, ñu ngi lay nuyu.
Alaaji Maodo, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa auditeurs yëpp. Di nuyu borom kër gi, Baye Omar Gueye, nekkoon aussi xaritu Ousmane Tanor Dieng.
Oui, bien sûr.
Di ko ziare, di ziare sa collaborateur yëpp ñi nga seqat émission bi yëpp. Di rafetlu aussi sa liggéey.
Merci.
Yàgg naa la suivre depuis que ñu nekk France. Doon la suivre. Da nga nekk aussi référence ci milieu bi.
Incha Allah.
Mbir moom yàgg nga ci te ñaawaloo ci dara.
Alhamdulilah.
Moo tax ma am beaucoup de plaisir. Bi nga ma wooyee rek ma daal di daw. Daal di ñëw. Xam naa tey sama mag dana kontaan, Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw. Di ko ziare. Yàgg na ma wax demal ci sa sëriñ, demal ci sa mag Alaaji Malick mu recevoir la. Kon bu Yàlla dogalee lii tey dama ciy kontaan.
D'accord.
Di profité aussi ci antenne bi nuyu suma waa dëkk. Nuyu waa Koungheul. Nuyu kipp ga ma juddoo, di nuyu sama militant yi waa Kaffrine yëpp. Région Kaffrine yëpp, Mbirkilaan ba Malem. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziare yéen ñëpp. Waa mouvement DRK ñëpp. Maa leen di nuyu, di leen sargal. Di nuyu aussi sama mbokku commerçant Koungheul yëpp. Waaw.
D'accord. Alors yow bi nga pour ñu gën a xam Samba Ali Ba mooy kan, parce que tam ci rajo la ñu nekk, nga nekk ci parti bu mag bu toll ne bu Parti socialiste, c'est normal. Da nga jànge France, yan formation yi nga def? Da nga demoon France jàngi après.
Après ma ñëwaat.
Qu'est-ce qui s'est passé, voilà.
Waaw, man militant Parti socialiste de, bu ma ko mënoon tekki militant sociologique, bu ma ko mën, xaw ma nu ma koy tekki ci wolof bi, maanaa xaw ma kañ laa nekk militant PS.
Daanaka da nga ko judduwaale rek.
Waaw, dama ko judduwaale parce que dama fekk samay waajur yu nekk ci, ñu nekk ci depuis ma nekk élève, depuis 84 je veux dire, leen ci dugg. Nekk ci ba ñu ngi jàngee Kaffrine, nekk première génération lycée bi foofu. Bi ñu amee bac ñëw université année 96 ba 2000. Ñu jiite woon benn mouvement bu tudd mouvement Génération 80. Ablaye feu Ablaye Diack, yan la ko Yàlla yërëm, moom moo nekkoon.
Abdoulaye Diack.
Abdoulaye Diack.
Oui, bu Kaolack.
Bu Kaolack. Moom moo nekkoon parrain bi. Ousmane Tanor Dieng à l'époque nekk directeur de cabinet ministre d'État chargé des affaires présidentielles, nekkoon à l'époque le président d'honneur du mouvement. Le ministre Assane Diop à l'époque qui était ministre de la santé, moom moo nekkoon le coordinateur du mouvement. En même temps avec le mouvement Abdou Wor, et que man maa nekkoon secrétaire général mouvement boobu, ma Génération 80. En même temps aussi ay 98 ma nekk, ñu élire ma au conseil d'administration du COUD.
Université Cheikh Anta Diop.
Université Cheikh Anta Diop. Donc foofu leen nekk ay militant PS, étudiant PS, temps yooyu di gëm parti bi nekk ci. Maa ngi ko doon wax de keroog ci benn émission bi ñu jiite invité, ma ne à l'époque ñun bi ñu nekk militant PS, pour nga affirmer wu PS ci université, di fa fanaan, di fa dox na nit ñi xam la, yombuloon, parce que période boobu noonu.
Yow, c'était risqué.
C'était risqué parce que temps yooyu étudiants libéraux yi, pour dire la vérité, ñoo ëppoon ci mouvement bi, était très très violent aussi. Ci temps yooyu Abdoulaye Wade dafa dominer quand même l'espace universitaire. Ñun ñoo doon résister résister bañ fal ñu, c'était pas évident. Waaw, bi Yàlla dogalee nag li mu dogal 80, avant loolu bi ñu waxtaanee ak le ministre Assane Diop, Ousmane Tanor Dieng, ñu taxawal le mouvement Génération 80. Mouvement Génération 80 li ko waraloon mooy Abdou Diouf, 1980 la ko Abdou Diouf, Senghor cédé pouvoir.
jox réew Mi.
Après processus bi ñëpp xam neen ni mu demee. Mais 80 ba 98, xam nga dafay nekk 18 ans. Donc dafa am ñu juddu woon bi Abdou Diouf di accéder au pouvoir 1980.
Ok, am 18 ans war a mën a
Léegi ñu ne kon ab génération boobu 98 dañuy am majorité électorale.
Oui, à 18 ans.
À 18 dañuy am majorité, mooy majorité électorale.
Bien sûr.
Donc pour la première fois, génération bi nga xam ne ni ci gouvernance su Abdou Diouf la ñu màggee, ci leen leen nàmpatale ba ñu màgg, ba pour la première fois ñu xàmmee ba war a sanctionner Diouf, ñu ne: mais qu'est-ce qu'on fait avec cette génération? Ñu ne donc c'est une génération de Diouf. Alors ñu imaginer ne génération bii mën na sanctionner Diouf négativement comme mën na sanctionner Diouf positivement, parce que pour la première fois génération bi suñ bëggee ci Diouf, comme ñoom ci Diouf, ci nguuru Diouf lañ juddu, ci la nàmpatal ba màgg.
Président Abdou Diouf.
Waaw, pour la première fois ñu mën a wate. Donc dañu xool ndax ñooñu dañ koy wax ne kontaan nañ ci yow.
Wala mere nañ la.
Wala mere nañ la.
L'un des deux.
L'un des deux. Moo taxoon ñu ne kon neen tëgg le programme génération 80. 98 ñu gis ne élection yi, gis ku ne xam na li ci xewoon ci élection législative moo njëkk. Gaa nekkul loon raz de marée, mais on sentait qu'il y avait une percée. Temps yi Djibo Ka créé URD.
URD.
Ah, am mu commencé am ay percée, c'est-à-dire que mur bi commencé woon na am quelques fissures, c'est-à-dire tabax bi commencé woon na am.
Di yëngu.
Di yëngu tuuti, ñu sentir que ne am na ñu renforcer. Donc 2000 bi ñu ñëwee, malheureusement lañ doon njort am, xale yi bokk nañ ci ñiy gën a sanctionné.
Le président Abdou Diouf.
Président Abdou Diouf, waaye nguur gu jeex.
Bien sûr.
Nga aussi nguur moom buy jeex. Donc bi Yàlla dogalee nag loolu am, comme ñun président Ousmane Tanor Dieng moom moo ñu uufoon, mu bokk ci ñi nga xam ne ni man mu woo ma ne ma: yéen, bon, seen ndaw yëpp da ngeen ko jox parti bi. Comme Yàlla dogal na lii, dañ koy sant Yàlla, waaye nag dañ leen di soxlawaat. Am ngeen expérience politique, mais il faut ngeen wuti xam-xam. Ma ne ko: ah waaw, man de je suis prêt. Mu ne ma dijjantil ma, jàppale ma, ma dem France daal di continuer sama jàng. Mu ñëwee aussi autorité yu bari foofu moom ma boole ak ñoom. Bi ma jàngee ba def sama thèse de doctorat, ma dugg mairie Paris, nekk au cabinet du maire de Paris, nekkoon responsable partenariat, relation partenariat. Ba après mu jógee foofu dem francophonie, ci Association internationale des
Mooy bi ñu nommé Abdou Diouf à la francophonie.
Waaw.
Wala bien avant.
Bien avant, bien avant, bien avant. C'est-à-dire que dama jógee mairie de Paris dem Association internationale des maires francophones. Association internationale des maires francophones, ci conseil d'administration francophonie la bokk, moom ak TV5, agent universitaire de agent francophone universitaire ak université Alexandrie, ñooy les piliers yi nga xam ñoo nekk ci conseil d'administration francophonie. Mairie de Paris moom mooy assurer aussi la présidente de l'AIMF. Donc benn glissement bu ndaw la rek, ñu jël ma daal di ma yóbbu foofu. Foofu aussi mu nekkoon chargé de tout ce qui est financement ville yi. Ba ma nekkee foofu nag, profité naa ci, wax dëgg Yàlla, jàppale bu baax ville sénégalais yi. Waaw, ville yu bari yoo xam ne ni sénégalais ay programmes yu am solo yoo xam ne ci mbirum assainissement, mbirum santé. Mu jëlee exemple.
Mooy jumelage yi quoi.
Non, loolu du jumelage.
Ah, bokkul ak jumelage.
Du jumelage, AIMF du jumelage, c'est-à-dire que AIMF ku comme c'est-à-dire que francophonie moo ëmb état yi, mooy Organisation des états francophones.
AIMF, c'est des aides. Oui, je sais.
Les AIMF nag moom moo ëmb gouvernement locaux yi. Mairie yi.
Pour que nit ñi xam, voilà.
Waaw, mooy Association internationale des maires francophones. Mu nekk benn filiale ci francophonie, membre du conseil d'administration francophonie. Ñun gox-goxaani leen doon toppatoo. Léegi nag chaque ñaari 6 mois yu nekk, conseil d'administration AIMF dafay réunir di financer aussi ay projets. Léegi ñun ñi nekkoon conseil technique yi nga xam ne ñoom ñooy dugal projet yi, ñun ñooy ci man maan doon gérer Sénégal, Mauritanie, Burkina, Guinée, une partie de Cameroun, Congo yu demee noonu. Seen projet yi man maa ko doon gérer. Donc léegi bu ñu préparé projet yi, dañ koy dugal conseil d'administration bi, ñu wote ko. Moom la ci yooyu ci leen profito Kédougou, ville yu bëri Sénégal. Ñu jàppale leen ñu am ay financement.
D'accord. Alors nga fekk Abdou Diouf francophonie, ngeen liggéey, nga continuer ak moom, d'accord. Alors Samba Ali Ba.
Réew mi, actualité bi, yaa ngi yëngu ci wàllu politique fi ñu toll nii. De prime abord, noo jàngate mbiru Ousmane Sonko, Sabaly Faye, Ziguinchor, Dakar? Ban lecture nga ci am politiquement wala bon juridiquement?
Forcément am na lecture politique. Lecture, xam nga, politique est totalisant. Politique dafa ëmb lépp. Waxuma nag politique politicienne, mooy politique bi, politique noble, lépp politique moo ko ëmb. Mais dama ci jàngat bi ma ci njëkk ci am, sëñ Maodo, mooy man dama fier ci d'être sénégalais d'abord, fier ci sama justice.
Ah bon?
Waaw, dama fier ci sama justice. Xam nga lu tax ma ne dama fier ci sama justice? Dañu yàgg xalab justice sénégalaise mais c'est pas une justice indépendante, c'est une justice aux ordres. Donc boo seetloo processus yi fi amandoo yépp, lan nga ci mën a tënk? Mooy que suñu justice, suñu démocratie, ça bouillonne, mu ngi dund, mu ngi dox. Parce que tey jii nii ñoom, bu ma jëlee exemple Sonko, li ñu njëkkee, li ñu mujjee nii, su ma doon moom, moom lay njëkkee.
C'est-à-dire?
Waa, xam nga fi ni nii ñoom dañu de engagé woon ñaari xeex, dañu engagé woon ñaari xeex. Xeex bu njëkk bi mooy rapport de force, xeex politique, ne lii justice du ko régler, doole moo koy régler, force. Ça veut dire que imposer rapport de force ci xam nga nu ma ko waxee ci wolof, ci dans la rue.
Oui.
Imposer les rapports de force dans la rue, ne loolu moom moo koy kii. Dañu imposer premier xeex boobu. Deuxième xeex bi, ñu ne lii aussi c'est une bataille de communication. Quel que soit nag montage bu mu mën def, c'est une bataille de, il faut gagner d'abord le rapport de force dans la rue, il faut gagner le rapport de force de communicationnel. Donc ñoom ci loolu leen nekkoon. Bi ñu demee ba xam ne rapport de force boobu noonu, même bu fekkee à un moment donné aussi xaj neen jeyu ba yaakaar ne ñoom ñoo dominer boobu communication bi, ñu dem ba yaakaar ne ñoom ñoo ko dominer. Bu ñu demee ba à un moment donné aussi mu am renversement de tendance, affaire bi xaw a renversé wu, ñu repositionné waat seen xeex, ñu ne leen delluwaat ci justice. Alors justice boobu ñu dellu woon mooy justice bi nga xam ne ñoom moom leen doon ŋàññe, mooy justice bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko défier woon, mooy justice bi nga xam ne moo ne Ousmane Sonko mu ne justice bi gëwuma ko, justice bi bu ma wooyee du ma ñëw, magistrat yi dañu corrompu, gëwuma leen, lu ne mu wax leen. Justice boobu tey ci la retourné waat. Donc moo tax ma ne ñoom ci loolu leen waroon njëkkee. Xaj na buñ ci njëkkee woon ca njëlbéen nga, xaj na sax du doon demee nii.
Est-ce que njëkkawuñ ci woon également? Parce que mas naa dégg Ousmane Sonko ci boppam mu ne am na ay plusieurs plaintes yoon def yoo xam ni daf leen concerné ñoom, mais mi ngi ci territoire yi, tiroir yi, ngeen baal ma, di nelaw, comme seen mbokk bi ñu rayoon Kër Massar, et cetera, et cetera. Mais jusque là xëy na peut-être moo tax ñu ne la justice à deux vitesses.
Non, loolu tekkiwul. Xam nga Maodo, yoon dafa am nu muy doxee. Des fois ñun ñi def science politique dañuy wax ne yoon, même les juristes, même boo ci d'accordule, da nga koy respecter, di xeex pour ñu soppi ko. Xaw ma ne dégg nga fi ma C'est-à-dire que même bu fekkee yoon bi baaxul, yoon moom, di moment que yoon la, ah, da nga koy respecter, di xeex pour ñu soppi ko.
Non, bu baax.
Léegi yow, du moment que gëm nga sa justice, nga ne am na say nit ñu rey yu demee noonu, porté nga plainte. Loolu tekkiwul ne yow ba nga gëmee justice ba dem porter plainte, mais justice aussi bu la convoqué, ñëwal. Ensuite li tubaab di wax, bu jeter l'anathème, bu c'est-à-dire que bul xajamal, bul tilimal ñi nga xam ne ni ëllëg même yow réew mi ngay wut, soo demee ba jot ci ñooñu, ci kanam ñooñu ngay waat, ñooñu ngay jëlaat, ñooñu déjà bul jeter l'anathème, c'est-à-dire que bul xajamal seen, bu leen sànni, di leen wax yenn yi. Mais nga toll ci instant boo xam ne ni dafa mel dañ la xabtal ñëpp, tout est pourri, la gendarmerie est pourrie, la police est pourrie, les nu ñu ko waxeeti, militaires yi, l'armée est pourrie, la justice est pourrie. Donc à un moment donné da ngay dem ba tu te mets à dos tout le monde, c'est-à-dire que da ngay dem ba finalement yow rek da ngay yaakaar ni yow rek yaa existé, da ngay mettre à dos tout le monde. Léegi te loolu man li ma ci yaakaar mooy que ne Am na lu lay woy si nu muy ñëwee ndoo ci sa loxo. Su fekkee amoo dal gu ko téye wala ay mag yu la conseiller, à un moment donné da ngay dem ba xam nga état am état démocratique bokkut ak état despotique. Xuwa doole. Soo ko amee dëgg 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 dëgg, ñaare boo tasee ki nga xam ne ni champion boxe la, nga tasee Yékini ci mbedd mi, nga wax ko su noonu dalay ree dem, nga ne kii dafa tàppet, fekk non tàppetul. C'est-à-dire que démocratie bu ñu ne moo tax état di agir avec discernement. Parfois da nga imposer benn rapport de force, état bi reculer, reculer boobu état bi reculer si da lay gën a xabtal. Yow nga ne kon man fi ni nii suñ ma jàppee balaa timis y aura ni mu ko waxee woon.
Yow da nga ko bëgg a tuddee un recul tactique.
Non, du recul tactique, c'est-à-dire que recul, c'est-à-dire que état bu conscient du foncer aveuglément.
Day réfléchir avant muy agir.
Da ngay réfléchir.
Très bien.
Noonu léegi nag yow ci yow xale bi ci boppam nag da ngay jàpp ne kii yaa ko mën, loolu moo lay yóbbu ci yenn yi. Donc léegi te tax ma ne la dama fier ci sama justice. Donc moom li mu revenir waat, gëmaat justice am, ay avocat am, léegi engagé waat à nouveau bataille bi, loolu moo tax. Mais nag dana ñëw ci incohérence Ousmane Sonko. Xam nga incohérence yi, nit ki da ngay am benn démarche logique.
Yan mooy incohérence yi?
Première incohérence, moom dafa am loo xam ne loolu moo ko réussir woon, c'est-à-dire que ce qui nekk li nga ñaari mbir moo nekkoon sa marque de fabrique, li nga xam ne ni moom leen ko doon xàmmee, mooy la délation, mooy génne ay mbóot. Bon, génne mbóot yooyu nag moom d'abord syndicalisme moo ko lancé. Xam nga moom au niveau des impôts et domaines, Yàlla dafa dogal moom mosu fa am responsabilité, mosu nekk chef de bureau. Moo tax boo ñëwee.
Non, il a été chargé des.
Non, il n'a jamais été chef de bureau.
Non, waxuma chef de bureau, mais am na responsabilité.
Non, dama lay Non.
Inspecté ay boromi alal, mais kenn xamulu ko dara.
Déedéet, dama lay leeral rek, dama lay leeral, El Hadj Maodo, naa la dama la bëgg a tojal yax bi, dama la bëgg a tojal yax bi. Dama ne la mosu fa am responsabilité. Boo dégg man responsabilité mooy que nekk chef de bureau, c'est-à-dire que même li ngay wax noonu, responsable des grandes kii ni ñu ko wax doon fortune yi nga xam ne ni yooyu yónni la nga dem ni, mais mosu ko coiffé. C'est-à-dire que moom bu mu ñëwee, wax dëgg Yàlla, li nga xam ne mën nga ko nangul, soo gisee ñi mu diggu doon jiitu ko, moom dafa ñëw di leen xeexal, dafa ñëw créer syndicat bi di leen xeexal. Loolu nag dañ ko koy nangul. Xam nga am nañu, xam nga dafa am, xam nga ko may rappeler. Suñu benn grand muy Déthié Diouf.
Déthié Diouf benn.
Déthié ndeysaan dafa ñëw université, sacrifier étude am di xeexal étudiants yi. Loolu moo tax mu tardé woon, ñu ne Déthié nangul du avancer, Déthié fii rek la yem. Donc moom li tax mu tardé, bu mu ñëwee dafa créer syndicat di xeexal seen àq yelleef. Léegi xeex boobu nag mu dem ba finalement mu transformé ko xeexu politique, di def ay délation, di def ay délation. Délation ci pour ñi ko xamul ci tubaab mooy di génne ay mbóot, di kii. Loolu moo nekkoon marque de fabrique am. Bi mbir mi demee ba wax ji ëpp ba la fa xew xem ko, ku ne xam ne ni mbir mi demee, léegi nag mu radicalisé wu nag. Léegi bu mu radicalisé wu, deuxième marque de fabrique bi nag.
Ci beneen point, waaw.
Deuxième marque de fabrique bi mooy mu imposer le nationalisme, France France dégage boobu noonu. C'est-à-dire que moom ak Ousmane kii Guy Marius Sagna ñu bokk xeex boobu noonu. Léegi nag yooyu yëpp nag mu wàcc woon daf ci.
Pour yow daf ko ravaler.
Mais waxuma la dafa daf ko ba ko fëqaat woon naat ko ba pare di ko maraat ba mu setaat.
Mais parce que d'accord, mais nous sommes en politique, dinaa ci dikk léegi. Mbokk yi, ma fàttali ba léegi ñu ngi ci jano bi ak Samba Ali Ba, nekk d'ailleurs nekk sax directeur cabinet bu Aminata Mbengue Ndiaye. Xam nañ fi nga nekkoon tamit ci Ousmane Tanor Dieng, def science politique, jàng ko ci réew yi nga xam ne moo di wàllu France ak ya ci aju. Mais man nga nangu tey jii ne ñi nekk ci kaso yi ñu ci baree baree bari, am na ci ñoo xam ne li ñu def mi ngi ne wéngi wéngaaral, ñu fi soppi ay billets, xaalis yu jàmbur, nangam nangam, ñu bàyyi leen liberté provisoire, pif, kenn déggatu leen. Que manifester yi nga gis koy dem di gont kat kaso Sénégal yëpp, foo ko xoolee yëpp dafa remplir.
Amu ci kenn, xam nga Maodo.
Non mais attends, loolu ramasser ay nit dugal ci kaso bi tamit, noonu noonu noonu, kaso yi tamit, sëñ bi.
Xam nga Maodo.
Est-ce que loolu du.
Loolu yéen ñi nga xam ne ni yéenay taskatu xibaar yi, waru leen bokk ci ñuy entretenir, c'est-à-dire que ñiy entretenir Kii boobu noonu.
Non, mais c'est des faits quoi, c'est des C'est des faits, c'est ce que nous voyons tous.
Xam nga fee yi. Xam nga boo ne Waaw, defal Nànk, defal nànk rek, El Hadj Maodo. Boo ne am na ñu def lu ne weng, ñu bàyyi leen. Loolu affirmation très grave la.
Ah non, pas du tout, pas du tout.
Parce que justice, xam nga justice dafa am nu muy demee. Xam nga kiñ ne kiñ jiiñ loolu, ñu jiiñ ko. Mu dem ci yoon. Yoon àtte. Ne may nañ la liberté provisoire wala def nañ la lii, mais yoon mo yoon suñu yoonu dëkk mooy li ma la wax, yoon bi moo ko doxalee noonu. Mooy li ma la wax rek, yoon bi même buñ ca d'accordulee, même buñ ca d'accord, xam nga li ne ñi ne justice moom bu kiyee ba pare, kenn ku ne mën nga ci am sa xalaat. Même buñ ca d'accordulee justice bi quand même, yow bu boobaa on se bat quand même pour changer loolu, mais du tere ñu reconnaître.
Mais su fekkee c'est des faits qui similaires qui se répètent et tout, dañu naan.
ñi ngay wax ne
Mais
Non, c'est pas des faits similaires qui se répètent, parce que amul ci kenn koo xam ne nii tey dugg nga kaso te defoo dara. Xam nga tey jii nii, El Hadj Maodo, je touche du bois, yàlla na la yàlla gën a aar.
Amin waay, amin.
Bërki démb rek leen la doon décorer.
Oui, bien sûr.
Mais kenn inquiété wu la.
Non, pas du tout, man kay ñaan ma yàlla wax musiba.
Waaw, non, exemple wax, xam nga lu ma la wax.
Oui.
Et pourtant Dieu sait que vous n'êtes pas du tout tendre avec le pouvoir ni avec l'opposition. Des fois ma dégg la nga dal ci opposition bi.
Bien sûr.
Des fois ma dégg la nga dal ci pouvoir bi. Et pourtant am na say moroom yoo xam ne ni xëj na ñoom dañuy def choix ne man damay jeng ba ñëpp xam ne damaa jeng. Comprendre nga?
Oui.
Donc loolu, donc bu fekkente si amee demee na noonu, il faut que aussi ñu revenir nangu benn affaire: ku defut dara, gis nga kaso yooyu, ku ci defut dara duñ la fa téye. Ku defut dara, yow nga toog rek doon dama doon doxi sama soxla, dama demoon doon jëndi caaf, ñu jàpp ma ci diggante bi, amut.
Ah bon?
Kuñ ci jàpp rek dafa am loo def.
D'accord, mais ci manifestation bi gars yi dañu doon yettaale di boobaale quoi, ñu ramasse rek.
Waaw, kuñ ci ramasse, xam nga.
Mais xëy na après dana def le tri.
Waaw, danañ def le tri.
C'est probable.
Xam nga sànq rek bi may ñëw maa ngi déglu xisa bu am solo bu Oustaz Aliou Sall di doon def, maa ngi koy ziare. Bu nit ñi mën a war a mën a jàngat. Métaphore la doon def. Te métaphore boobu dafa am ci science politique, dafa am ci juridique. Muy bi muy wax ne rahmatullahi ma jaxa maam ma jaxata kale.
Xaadi ma jaxate.
Xaali ma jaxata kale. Bi xale yi ñëwee rey nit ñi, ñun ñëpp ñoo neen manko ne ñoom ñëpp ñoo ko reyandoo. Muy la ah Laxdari de daf ne bon, bu fekkee am na am nga tojtal, soo xamee fa mu ne, da ngay fay jubal raxas ko. Su fekkee nag xamoo ko, da ngay sóob mbub mi yëpp. Loolu nag kon métaphore bi mu comme demee na noonu te xamuñ ku ko rey ci yéen, bu boobaa yéen ñëpp leen reyandoo. Am ci ke benn séeréer jóg ne ko ah saa waay du man de, ngóor mii la. Dégg nga mbir mi.
Séeréer yi kay duñ def loolu.
Donc léegi bu fekkente si xam nga aussi xam nga ñoom dañuy jàng suñu, il faut ñu remercier suñu force de l'ordre.
Ah mais absolument, loolu kay je suis d'accord.
Non, c'est-à-dire que li ñuy jàng, xam nga maintien de l'ordre. Maintien de l'ordre, Maodo, métier la, dañ koy jàng. Donc bu manifestation amee, ji nga ñoo ñuy ramassandoo, ñu ngi lay aar, ñu ngi aar réew mi. Donc bu ñu ram bu fekkente si nag demee noonu, mooy métaphore boobu noonu. Ñi ñu fekk ci mbedd mi ñëpp, bu ñu jëlee ñëpp ba pare, après nag on fait le tri. Bu ñu defee le tri, ñi nga xam ne nii c'est des délits mineurs, bàyyi nañ la ñuy dem. Ñi nga xam ne nii enquête neen, parce que aussi xam nga état, yow nga ñëw ñu gis sa téléphone. Gis na yaa ngi doon jokkoo ak benn ndaw ku ndaa fee, mu naan la ndax jënd nga essence, demal fee, ñu gis wari yi ngeen doon defate wala Wave yi ngeen doon deflante.
Ah oui, c'est suspect quoi.
Suspect.
Waaw.
Donc xam nga duñ jàpp kenn ku deful dara. Xam nga état ñun président Maodo, il faut qu'on s'estime heureux. Ñun Sénégal, on touche du bois, dañu am armée bu xereñ, dañu am police bu xereñ, dañu am administration bien outillée boo xam ne ni ku ko xeeb ku ne xamoo ci loo ne.
D'accord. Samba Ali Ba, ba léegi ñu ngi ci jano bi. Alors loolu ci ni nga ko layaloon, mën nañ ci d'accord, mais fi réew mi toll ci jamono yi ñu toll ak Sénégal fi mu toll, de toutes les façons, ndax Sénégal la ñu xam. Réew mi métti na économiquement, métti na, gars yi nee nañ rien ne va, te yow yaa ngi ci, parce que comme nekk nga parti socialiste, yaa ngi ci Benno Bokk Yaakaar, parce que jàpp naa ne yéen seen parti bi ci Benno Bokk Yaakaar la bokk. Sur le plan économique, nan nga jàngate réew mi fi mu toll? Parce que les Sénégalais sont fatigués, comme disait l'autre.
Waaw, xam nga, comme disait l'autre, comme ni nga ko waxee.
Oui.
Réew mi, Adduna bi.
monsieur Kéba Mbaye.
Xam nga, mbir Sénégal nekkut benn pays boo xam ne dafa teqeeku ci àdduna bi. Nit ñi dañuy wax, mais loolu boo ne réew mi dafa métti, il faut nga placer ko ci benn contexte. Àdduna bi ci boppam moo métti.
Mais gouverner, c'est prévoir.
Mais c'est-à-dire que àdduna bi du li ma lay wax nii, dañu nekk ci contexte boo xam ne nii Sénégal ci boppam, ñun par rapport ak réew yi ñu wër, par rapport ak àdduna bi, par rapport ak àdduna bi. Jamono yii nii dañu nekk ci contexte, ñu ngi génn ci Covid 19 bi, nga xam ne ni économie bi dafa laalu durement, l'économie a été durement frappée. Ñu jógee ci loolu dem ci guerre Ukraine bi, parce que fi ne monde bi ñu nekk nii dafa nekk monde interdépendant boo xam ne ni yow boo toogee fii comme li pourtant loolu sax Amadou Hampâté Bâ mos na ko wax que ne bu nit toogee fële, ay nit di xuloo fële, mu sori la lool, nekk Maasina, yow nga nekk Bamako, nga ne ñay xuloo Mopti, man concerné wu ma, da ngay toog ba affaire bi ñëw daanu sa kaw. Donc la xew Ukraine tey jii, ñun dañ koy subir durablement, France mu ngi koy subir, États-Unis, monde bi mu ngi koy subir, parce que interdépendance monde bi moom moo demee noonu. Ñi jiitewaay jógee ci loolu, gis neen actuellement encore guerre bi nga xam ne nii moo am entre Israël ak Hamas, ni mu ñëwee encore bouleversé waat.
Hamas. Surtout le Moyen-Orient, oui.
Ni mu bouleversé waat géopolitique gu monde bi. Yooyu yëpp dafay participer ci économie bi durement. Soo demee tey, ñun ñi nga xam ne Yàlla suturaal ñu ba xam tukki nañu, def nañu États-Unis lu yàgg, ba am na benn dëkk Nouvelle-Orléans, def nañ fa ay at ba bañ fa nekk citoyen d'honneur. Génn nañu, def nañ 20 ans France. Mais gis nga, dafa am loo xam ne ni mirage la, te ñun il faut que ñun ñoo war a déconstruire image boobu. Li tax ma ne ñun ñoo war a déconstruire image boobu, que réew mi ngi naan métti na ba tax nga dajale 5 million ne da ngay dem Nicaragua.
Oui, parce que parce que métti bee tax.
Wala Waaw, c'est-à-dire que c'est ça, ci loolu laa la bëgg a leeral la, parce que dañ la gëm noonu ne fii dafa metti, mais fee moo gën a yomb. Li ngay bañ fii, dama ci doon discuter ak benn borom xam-xam bu mag, mu ne xale yi fii war nañ leen leeralal benn mbir. Li ñu complexe def fii, malheureusement bu ñu demee loolu la nay def. Man mi wax nii, bi bu école tëjaan, dama daan dem ci tool yi Italie wala Corse. Man maa nga dëkk ci benn, juddoo ci benn dëkk bu ñaan Kipp, à 7 kilomètres de Koungheul. Def lu ëpp 7 at daara. Ñu doon bay, di for gerte, di gëti, di def lépp. Waaye ji nga seen tool yooyu moo fa demee ba ñu wékk ma seen panier yi, dama ne bu ma juddoo ba léegi coono bu mel ni musuma ko daj.
Pour yow moo gën a difficile suñ.
Moo gën a difficile 111.
Suñ tool yi.
Suñ tool yi, wallahi lazim, parce que nit ki lu mu dundut xamu ko. Da ngay wàcc, sa loxo yi dagg. Ma jógee fa, ma ne lii daa métti, xaaral ma dem Corse. Dem Corse, ñu embauché ma ci benn restaurant, may raxas bool. Dañ lay raxas raxas raxas, boo wàccee guddi guddi gis doo mën a tëdd. Soo demee ci place bi aussi, liñ lay yen doo mën. Donc pour wax la ne tey jii nii ñoom ñu ngi dem, mais ñu ngi jiitloo ak investisseur tubaab yi. Ñu ngay dem foofa, tubaab yaa ngi jógee foofu di ñëw di jënd si fii suuf, di investiraat. Te li ñu war a bañ mooy dem ba ñu dawaat di ñëwaat fii, ñu leen di employé fii. Dégg nga ba wax bi?
Oui, je comprends.
Parce que tey jii nii, man bërki démb rek dama daal sama oto dem ba ci kii bi, am benn xale bu indi ay gerte caaf ak yooyu di ma jaay. Mu wàcc sama wit, ma ne ko: "Yow foo dëkk?" Mu ne ma: "Côté Lour, ci gannaaw Koungheul." Ma ne ko: "Looy def fii heure bi?" Xale bu am presque 25 at un heure bii nii. Ma ne ko: "Bu fekkoon jiwoon nga ñetti bërigo rek."
Gerte, oui.
Ñetti bërigo gerte tey ji ren ñi ji maa ngi ciy discuter sama benn waaye, mu ne ma: "Man de juróomi bërigo laa amoon, am naa 70 mbaam, 70 mbaam."
Parce que ren dafa taw.
Dafa taw. Ma ne ko: "Tey ji boo demoon rek nga ji ñetti bërigo rek, liñ cee am su weesoo ngeen dem Am na fi ne nii forage yu ndaw yooyu, 800 000 rek ngeen am forage, ngeen gas seen benn forage. Bu nawet wàccee, buñ jaayee gerte ba pare, ñu dem ci mbéyam dër ma lañ cay am muy gën a sell. Ba pare aussi ñu changer, ñu déconstruire image bi. Lu tax ma ñu déconstruire? Parce que man, ñun Europe, li ma gis, tubaab yi nga xam dañ dëkk ci àll bi, ñi dëkk ci àll bi, baykat yi, ñoom ñooy boss yi, ñoom ñooy boss yi. Donc bu ñu fexee ba décomplexé, wane ne baykat mooy boss bi, décomplexé ko.
À condition que ñu jox baykat bi tamit les moyens yi nga xam ne dana tax mu yegg foofu. Mais foofu ay gerte di ko séddale ay 10 nit ak ay 5 kilo gerte yooyu tamit, xam nga campagne bi, gis nga déjà rek opérateurs yi ñu ngi leen yoreel ay alal, fayu ñu leen ko. Yooyu dañ ci
Campagne bi kanaa ma laaj.
Kan campagne bi passé laa wax, ñu yore leen.
Waaw, mais kanaa suivre actualité bi.
Non, ak ma ko suivre.
Suivre nga ko.
Ah, bu baax.
Récemment.
280 ngeen di jaayee kii bi.
Déedéet.
Non, dafa ndànk rek ma expliquer le 100 milliards Macky Sall def na ko ci campagne bi. Loolu la wax. Prix bi nga xam ne mooy di prix plancher bi, ñeen a ko jaayee pour le moment ci, en tout cas kii bi fi mu départ 180. Kenn du jaay lu gën a suufee loolu. D'accord.
Dañ ko tekkiwut. Xam nga plan, xam nga mbir mi aussi, dañuy nekk ci réew moo xam ne nii.
Mais nag ku nekk nga jaayee 400.
Waaw, li dañu nekk ci réew moo xam ñii wolof leen dégg, ñii Alpulaar, ñii séeréer.
Tubaab.
Mais li ci ëpp dañ koy tekk ci tubaab, dañ ne prix plancher. Dañ ko war a tekki ci wolof. Bu ñu ko tekki ci wolof, prix plancher mooy que ne ku ñu fekk ngay jëndee gerte lu néew lii, ñu teg la daan.
Parce que 280 moo tax man la kenn du koy jënd lu ko gën a suufee.
Waaw, léegi nag bi moment que ñu ne la kenn du ko jënd lu ko gën a suufee. Léegi yow, bu la neexee nga rënk sa gerte, xam nga rënk.
Bu baax ah.
Bu la neexee nga rënk sa gerte ba prix bi yegg 400 wala 500 nga jaay. Man daal sama gerte gi da maa bi ma koy jaay, jaay naa prix presque 550 laa jaayee kilo sama gerte gi daaw.
Waaw, comme le marché bi dañ ko libéré kay.
C'est comme marché bi dañ ko libéré. Donc waaye nag luñ ko libéré, état bi def na nag kenn du exploité baykat yi. Xam nga li tax? Xam nga, il faut nga xam philosophie bi, lan moo tax ñu forcé ne kenn du jëndee lu gën a néew. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Ok, gis nga, boo nekkoon baykat dëkk ci àll bi, ci ngay door a xam lu tax. Gis nga.
Baykat laa kay, da nga naan kay xanaa.
Ah waaw, c'est-à-dire que gis nga, boo àll bi dafa am ñaari période yu gën a métti te nit ñi duñ ci bàyyi xel. Mais période bi gën a métti mooy période fi gerte ñore ak fi ñuy jaayee. Xam nga période soudure muy mois de août. Ñëpp xam ne dafa métti. Mais période boobu, xam nga lu tax mu métti? Parce que dafa fekk ci nawet bi leb nga ba pare. Léegi nag janvier ñëwagut, décembre. Léegi fi ne nii ki nga leboon mu ngi la taxawu, te jamono yooyu ci la ñuy céetale, ci la ñuy ngénte, ci la ñuy def suñuy bagage. Instant boobu na nag sa soxla taxaw. Yow bu fekk sa soxla taxawee nii dëgg dëgg dëgg, bor yi njett la. Su fekkente si defuñ ci ay garde-fou, buñ la jaay, buñ ne la kilo bi, ah man mën naa ko jënde 250 sax, da ngay jaay.
D'accord.
Xam nga yow, xam nga li may wax. Suñ mbokku séeréer yi léeg-léeg ñu def sul bukki suli bukki. Léeg-léeg nga ñëw jënd toll foo xam ne nii mën nga leb, nga ñëw ci commerçant mu ne mënu ma la lebal xaalis de, waaye mën naa lebal saako ceeb. Saako ceeb bi di jar 17 000, nga jël saako ceeb bi dem jaayee ko 20, dem jaayee ko 10 000, parce que yow ci instant boobu 10 000 teew nga soxla.
D'accord, xam naa nga mbo. Jërëjëf Samba Ali Ba. Alors Samba Ali, fii ñu toll nii tembe nag, élection yaa ngi ñëw, affaire yi ñu ngi ci parrainage et tout ça. Dégg naa yéen yóbbu ngeen seen caution ak yëpp, d'accord. Mais ci Koungheul am na benn mouvement boo xam ne da nga ko jëlee, mais tu fais la politique, da nga am sa mouvement politique ba noppi bokk parti socialiste. Leeralal loolu, parce que mouvement bi lan mooy objectif am? Parce que tamit loolu xam naa antagoniste un peu, voilà.
Non, amul antagoniste. Man militant parti socialiste laa depuis mu judd, comme ni ma la ko waxee. Nekkoon aussi directeur de cabinet Ousmane Tanor Dieng. Parti bi ñun bokk première tournée bi ñu perte nguur gi 2000. Première tournée bi Ousmane Tanor Dieng organisé, man ak sama benn camarade Mengue Ndiaye ak suñu beneen xarit Lamine Diouf, ñun ñoo ko organisé. Xamoon ne Tanor am na moyens yu mu ko defee, waaye plus particulièrement Mengue, ñu ne nañu cotiser indi ko, wan ko suñu détermination ak suñu engagement. Boobu perte neen nguur gi, ay étudiants leen à Paris, avec suñuy moyens étudiants, suñuy bourse, ñu fexe ba defal ko tournée te moom génnewu ci dërëm. Tournée boobu may lay wax, Maître Aïssata Tall Sall bokkoon na ci, Abdoulaye Wilane bokkoon na ci, ak yeneen kàngamu parti bi bokkoon nañ ci. Ñun ñoo ko organisé. Li tax ma lay wax loolu, pour wax la ñun parti bi bañ juddoo ba léegi ñu ngi ci. Ñu taxawaloon fa aussi benn mouvement bu am solo, mouvement de réflexion la, muy Agora des socialistes sénégalais de France. Suñu rôle, li taxoon jóg mouvement bi, moo doon di jël recul, di réfléchir comme nekk nañ ci opposition, di orienter parti bi, di ko defal ay xalaat ak ay propositions. Bi ñu taxawalee au conseil bi, Ousmane Tanor Dieng a fait appel à moi, nommé ma son directeur de cabinet, moo daal di ñëw. Waaye bi ma ñëwee aussi que je suis toujours socialiste, mais dëkk région ba nga xam ne fa laa defee mes humanités, fa laa dëkk, muy Kaffrine ak Koungheul, foofu mooy sama base. Je suis militant, mais nag aw ma fa responsable, du ma fa responsable, c'est-à-dire que dafa am koo xam ne mooy responsable union départementale. Conseil kii département bi, am koo xam ne mooy responsable union régionale. Am aussi beneen affaire boo xam ne ma seetlu ko fa, am ma gis ñu bëri ñu topp ma, mais ñii peut-être que duñ ay militants PS. Ñii duñ ay militants APR, mais ci société civile bi la ñu nekk. Te xaj na ni politique bi doon doxee, ñoom gisuñ seen bopp. Waaye bi ma ñëwee man, ni ma tëralee politique bi, ñoom ñu gis seen bopp. Ma taxawalee mouvement bi nag, mouvement bi dafa associé ñëpp. Am na ay ñoo xam ne ay socialistes la, membre leen ci mouvement bi. Mouvement bi mu ngi tudd Joowandoo région Kaffrine DRK. D'ailleurs esprit Joowandoo bi mooy nga ëmb ñëpp ñu defandoo. Ensuite aussi mu am beneen activité boo xam ne ni comme Yàlla dafa dogal man dama gën a dugg ci activité yooyu, muy mbiru commerce ak artisanat, parce que bi ma nekkee élève dama doon def commerce ak artisanat, ba étudiant dama ko doon def. Xam nga sëñ Maodo, bi muy nekkee élève ba may nekk terminal, chaque année, li ma lay wax nii xëj na ci rajo leen ne maa ngi koy nuyu, muy kii njëkkoon nekk borom kër Fatou Gueye, muy Mbaye Guèye Petit La. Seen kër foofu bu école Tidiane, foofu laa daan ñëw di fa tàppaatu. Neen yem ci tàppaatu bi nag, parce que doomu taalibe nga.
Waaw, xam naa ko, waaw, ma dëbal dëbal ko, waaw, ndànk, waaw, xam naa, ça va, waaw, ndànk pour am loo am rek.
Waaw, doomu taalibe nga, neen yem ci.
Non, xam naa li nga wax daal, dëbal dëbal fii. Fii pour mën a yore dara quoi.
Waaw, di fa tàppaatu. Ci tàppaatu boobu ma gis fa ñoom ñi ñuy defar jéembe di ko foor. Ñoom Samba Diop, Birima. May leen waaw, lii lu muy jar? Ñu ne ma jéembe bi de fii Dakar ñu ngi ko fiy jaayee ay 6000 wala yu demee noonu. Mu ne ah waa, baax na. Ma daal di si jël benn yóbbu Kaffrine, dem gannaaw raay, am na fa samay mbokk laaw yu fa nekk, ñoom siyaak. May leen lii ndax, c'est-à-dire que ouvrier artisan loo ko woon mën na ko. May leen lii ndax ma ngeen ma ko yettal? Ñu ne waaw. Ñu defaral ma ci échantillon, mu indi woon ñoom mbir ma, ñu ne ma baax na. Maa leen lii lu ngeen ma ko yettalee? Ñu ne ma benn bu ne mën na la ko yettal 1500 wala 3000. Ma daal di ñëw jaayaatee 5000.
Vrai vrai bana bana.
Waaw, nekk ci yooyu di dem Sagata ci àll bi di jënd ay der di indi, donc nekk ci. Donc loolu moo tax ba mbiru artisanat ma xam ko ak mbiru commerce. Donc ma gis ne politique bi war nañ ko gën a davantage orienté ci artisanat yi, parce que dañ leen xaw a bàyyi woon en marge. Donc man ma ñëw foofu. Bi mu ñëwee nag, li ëpp ci mouvement bi, ñi nga xam ne nii ñu ngi ci vraiment, ñi ko formé du artisan rek, mais buñ dee 100 %, mën na wax ne 50 % yi ay commerçant la ak ay artisan. Donc ñooñu nag lay waxtaanat, di leen convaincre ci dimension politique ñun bi ñu ne ñu fexe nu ñu àndee def politique. Loolu mooy premier objectif bu mouvement bi. Deuxième bi aussi mooy suñu cadre d'expression politique aussi, parce que parfois dafay laaj nga jël position ci yenn anam yi, te il faut un organe d'expression politique boo xam ne ni boobu ci boobu nga mën a sukkandiku pour jël say organe. Donc pour leeral, Joowandoo nekkut un mouvement affilié du PS.
Maanaam mouvement bi bokkul ci parti social.
Bokkul ci parti socialiste.
Bien que yow tu es membre du parti social.
Man Je suis membre du parti social, comme am na ñeneen ñoo xam ne nii Bokk nañ joowandoo te bokkuñ fenn.
D'accord, waaw, loolu laa bëggoon mu leer quoi.
Voilà.
Très bien. Léegi nag, bi ngeen demee loolu, élection yi di ñëw, ngeen di war a dem ak Benno Bokk Yaakaar, Amadou Ba mooy seen mbër. PS moom, yaakaar naa ne yéen daal moom.
Waaw, balaa PS.
Oui.
Comme ni nga ko waxee noonu, ñu ma woo waa mouvement DRK.
Oui.
Ñëpp waxtaan ak ñoom. Mouvement bi, c'est un mouvement citoyen de développement, mais mouvement politique aussi, politique de développement. Ne leen man na càmbar naa candidat yëpp, càmbar naa programme yëpp, mais jàpp naa ne su ngeen ma defee confiance ba ni waa DRK, dama bëgg ngeen ñëw yëpp àndale ma, ñu jàppale Amadou Ba, parce que man jàpp naa ne mooy le meilleur candidat. Pour beaucoup de raisons. Raison bu njëkk bi mooy que moom dafa am benn base de départ boo xam ne ñeneen ñi amuñu ko. Première base de départ bi mu am mooy que ne c'est un pur produit de l'administration, parce que fi mu jot a jaar.
Il y en a d'autres, hein, dans l'opposition.
Non, y en a d'autres, mais bien sûr, mais dafa jaar foo xam y en a d'autres, mais par rapport ak ñi muy compétir, moom ni mu cheminement bu mu def, li mu def ci administration, nga ñëw direction des impôts, nga def fa 7 ans. Moderniser finance de l'État. Xam nga état bi dafa am ñaari mamel, c'est-à-dire dafa am ñaari wenn yoo xam ne ñooy nàmpatal état bi, muy impôt ak douane. Ñooy nàmpatal état bi. Moom mu ñëw réformer ko, def fa 7 at, ñëpp koo wax benn baat bi. Te impôt, li ko xaw a sax différencier ak douane, impôt dafay dugg ci suñu vie, c'est-à-dire que impôt amul seen kër gi, impôt day dugg ci suñu vie. Loolu boo fa defee 7 at, nga traversé régime yu bari, nga traversé régime PS, traversé régime libéral bu Ablaye Wade.
Amadou Ba était socialiste, hein.
Non, non.
Pour ñu ko xamul.
Non, ça nëbbu ko.
Il était dans le parti socialiste.
Non, xam nga, non, xam nga.
Non, dama ko fàttali rek.
Waaw, mais jarul fàttali parce que tunga ne du teew ñu nataal.
Oui, voilà.
Moom ci boppam moo def émission wax jaar-jaaram, ça fait partie, il ne renie pas, ça fait partie de son passage.
Wax mu renie ko, mais pour nit ñi xam.
Waaw, na pour nit ñi, mais renie wu ko, moom moo ko waxal boppam. Léegi expérience boobu nga régime parti socialiste nga am ci expérience, régime Abdoulaye Wade jaar fi fekk nga am responsabilité, régime président Macky Sall ñëw, nga jógee nekkoon directeur général des impôts, réformer ko, taxawal fa la nga fa taxawal, nga ñëw ñu jógee foofu nga yor finance mu nekkaat, c'est-à-dire que deux mamelles yooyu ma la doon wax ak tous les corps d'état, nga téye ko sa loxo, nga élif ko. Nga jógee foofu dem nekk ministre des affaires étrangères, donc de la diplomatie économique nga dem de la diplomatie tout court. Donc du coup mu wóor la wóor yàlla ne suñu pays yii ni nga koy doxee, mënoo ko dawal sans nga def diplomatie. Su yàlla suturaane nga nekkoon finance ba pare nekk diplomatie, ministre des affaires étrangères, dafay ne da ngay am benn atout supplémentaire boo xam ne ëllëg bu ñu la joxee réew mi, yow fa ngay dem négocier pour indil ñu xaalis, pour négocier aussi ci bu réew mi amee àdduna bu dëng bi, yow da ngay préparer wu par rapport à ça. Léegi nag li tubaab di wax achèvement bi nag, ñu def le premier ministre, nga amaat nag vision d'ensemble ci tous les portefeuilles ministériels. Donc kooku soo xoolee jaar-jaaram, su fekkente ci état moo la tax a jóg, parce que dafa am instant boo xam ne ni xaj na nit ñi dañuy def li ñuy wax lutte des places, c'est-à-dire que dañuy militer li ñu naan tooba saxal mbaama sulli, li ñu bëgg affaire bi ñëw léegi wala puusal ma toog, ñi yàgg neen fi, donc il faut ñoom ñu dégager wu tànk mu ngi fi du ñëw. Mais bu fekkente ci réew mi rek moo ñu tax a jóg, seet ku baax, ku àttan réew mi, ku dal, ku teey, ku ko mën a jiite, gisuma ci ku ci raw Amadou Ba. Léegi nag nit nag yàlla daf ñu bind ba pare, mënoon ñu force ñun ñëpp ñu gëm ko, mu bàyyi ñu ak suñ sago, bu ñu neexee gëm, bu ñu neexee duñ gëm. Loolu dafa nekk. Waaye Amadou Ba tey jii nii, fi réew mi toll, fi àdduna bi toll, il est dafa préparé wu pour que ëllëg rëng-rëng bu mën a am mu mën a tenir le choc. Beneen bi aussi, Sénégal am chance jëm ci pays boo xam ne pays exploitation pétrole la. Pays bu ko am nag dafa am ay ndëgg sërëx yu ñu lay lalal. Nit ñi dañuy wax, yàgg nga dégg malédiction de pétrole, mais ñun dañuy bonheur du pétrole.
Bu fekkente si président Macky Sall, ñu bëri boo gisee ñi koy xaw a ñàng, am na journaliste bu mag, maa ngi koy saluer au passage, muy Cheikh Yérim, mu ne président Macky Sall fi mu ñoree lay demee. Ni mu ko waxee sax xamewu ko, fi mu ñoree lay demee.
Mais Macky Sall masa ñor naka jekk ñu naan fi mu ñoree lay.
Non, en fait ñor ba tax ñuy wax.
Ban ñor ngeen di wax?
Kay.
Ça dépend ci li mu tuddee ñor, ay doomu wolof lañ.
Par niveau la.
Waaw.
Par niveau la.
Oui.
Par niveau la, c'est-à-dire boo déggee ñor.
Oui.
C'est-à-dire que dafay yegg foo xam ne.
Su dee maturité politique.
Maturité politique.
Mais Macky Sall a été toujours quelqu'un qui est mature en politique.
Non, il est toujours mature, mais il faut nga di am, xam nga, wax neexu dégg neex.
Non.
C'est-à-dire que président Macky Sall, ni mu négocier contrat yi, ni mu ko teniree, ni mu, c'est-à-dire que ni mu mettre en avant l'intérêt du Sénégal. Gis nga cuune bu ñëwee, quelqu'un bu amul carapace, nga xam ne ni nampatal na Macky, président Macky Sall nampatal na la ba nga suur, boo amul carapace, bu ñëwee Sénégal ci guuta la jëm.
Mais c'est une question d'expérience et de durée, parce que Macky Sall tamit noonu la def.
Ok.
Mais c'est ça.
Kon yow ñëw nga.
Oui.
Expérience boobu nag.
Oui, mais firiwul ne, d'accord naa ci loolu nga wax noonu, mais firiwul ne président Macky Sall fi muy ñore fekk na ñoroon na, ndax ñoram moo tax mu def lii mu def.
Waaw, mais dafa.
Te Macky Sall ci intelligent am, président Macky Sall, ngeen baal ma, ñor gi mu ñor moo tax mu mën a agsi foofu mu noonu.
Très bien.
Ah waaw, loolu tamit beneen lecture la.
Beneen lecture la. C'est-à-dire que dafa wee, c'est-à-dire que fi nii dafa yegg ci sommet moom.
Oui.
Dafa, c'est-à-dire que buñ doon.
C'est le summum quoi.
Waaw, summum dafa yegg ba dafa fi mu xubbi daasee. Fi nga xam ne yegg na ba mat. Léegi nag fii président Macky Sall yegg, xam état réew mi yëpp, àdduna bi yëpp di ko kii. Mu ne ah, man de bëggoon ngeen ma continuer waat, waaye man jàpp naa ne am na keneen koo xam ne fii ma yem mën na jël flambeau bi yóbbaat ko feneen. Mu xool ñëpp càmbar ne tànnal naa leen kii.
Non, tànnal leen foofu sax danaa la fi kii tuuti. Moo tax nag Amadou Ba kenn waru ko wax dara, ndax yéen Macky Sall dafa ne leen tànnal leen ma, ngeen dem tànnal ko andi ko. Kon nag ñi àndul ak Amadou Ba dañ leen war a xoolaat seen position. Parce que yéen a tànnal, yéen a ko tànnal.
Waaye waxaat ko waaye.
Ah mais c'est Non, mais parce que dama bëgg mu leer, parce que président Macky Sall tànnul Amadou Ba.
Non, waxaat ko li nga wax. Ma ne waxaat ko.
Président Macky Sall tànnul Amadou Ba.
Waxaat ko.
Yéen waa Benno Bokk Yaakaar ak xaw ma lan, am na nu ngeen ko tuddee, xaw ma lan seen lan des leaders, xaw ma lan.
Waxaat ko.
Yéen a dem ne Macky Sall tànnal ñu.
Waxaat ko.
Mu tànnal leen Amadou Ba.
Waaw kay.
Léegi nag les récalcitrants la ñëpp dañuy naan ay Macky Sall nii. Bu ñu wax dara Macky Sall, bu ñu wax dara Amadou Ba, na leer.
Ñooñu Ñooñu ji nga président Maodo.
ngeen xam li ngeen di wax. Mais c'est clair, parce que tamit.
Président Maodo, bu xam nga lu tax ma ne la.
Sénégal moomu leen ko di.
Xam nga lu tax ma ne la waxaat ko.
Oui.
Xam nga lu tax ma ne la waxaat ko? Gis nga président Macky Sall juumul.
Ah, moom dafa leen a bàyyi ak seen liberté.
Waaw, non, xam nga lu tax ma ne la juumul. Fii sànniwuma xeer kenn. Mais am na ñoo xam ne nii lii bu amuloon duñ nit du xam doomu aadama. Xam nga président Macky Sall li taxoon mu yéex a kii, doomu aadama tànk mu ngi am yaakaar. Mën na bay faalu. Am na ñoo xam ne nii niñ leen tuddee sax, niñ leen tuddee woon sax mooy grand bi waxut, grand bi waxut. Kon buñ demee ba tey jii nii nga ne man may bay faalu grand bi ci seen jargon, nga dem ba kooku désigné nga dévier, nga xam ne doomu aadama mooy yéeme, doomu aadama neexul xam de. Doomu aadama Léegi nag beneen mbir mi itam nag mooy li nga wax noonu, ñoom ñoo ñëpp ñi nga tuddee récalcitrant, mooy ñi nga tuddee.
Noonu nit moom, nit moom yàlla rek ko xam. Waaw, ñu fipp rek.
Ñi fippu. Ñooñu seen fippu xañ, xam nga kañ la doon am xorom? Mooy que ne avant lii di xew ñu ne ko président Macky Sall, man nga tànn ma damay dem, nga ñàkk ma tànn damay dem, xaaruma lii, xaaruma lii, ñëpp xam ne kii xaaru ko fi nga dem. Mais léegi yow soo ne man kat nga ne nemm di espérer éventuellement ñu tànn la, donc yow d'accord nga ci niñ ko tëggee, ñu dem tànnuñu la, ya xayti wax dëgg yàlla dangaa war a gore toog, mooy li gën. Ñoom xamuñ ne ñu ngi ridiculiser seen bopp te xamuñ ko.
D'accord, mais nag tamit foofu d'accord naa ci loolu, xëy na ñoom ñoo am seen position, nuñ ko waxee ñoom la concerné ci seen i mbir, donte da nga yéen a tànn mu Macky Sall appliqué mu jeex. Est-ce que les chances yi nga xam ne yaakaar nga ni Amadou Ba fi mu toll nii mën na ko am? Parce que nag itam man ngeen a tànnal seen bopp, waaye Sénégal yi ñooy tànn de.
Attention.
Waaw.
Foofu tam beneen mbir la.
Ñun, xam nga, ñun mënuñ lu dul tànnal suñ bopp. Biñ tànnalee suñ bopp candidat, dañuy def premier test. C'est important. Engouement bi président Amadou Ba, yàlla nekk président, engouement bi suñu candidat Amadou Ba di drainer, bi ñu ko tànnee ba pare, premier effet mooy ci bourse yi nga xam ne ni positionnement Sénégal, cotation Sénégal dafa yokk, muy que investisseurs yi espère kii bi dañ ci yokk. Li may wax ne économie la, économie la. C'est-à-dire que cotation Sénégal dafa yokk, c'est-à-dire que bailleurs yi, investisseurs ñi nga xam ne ñoo téye économie, dañu respirer waat. C'est important. Ñaareel bi, man ma xool personnellement ñaata nit rek ñooy ñëw woo ma ne man damaa bëgg ñëw rallier ci Amadou Ba, ñoo xam ne ni comme ni ko président Macky Sall waxee, parce que xam nga président Macky Sall dafa def une lecture intelligente aussi de la situation. Dafa gis ne président Amadou Ba.
Mais c'est tout à fait normal.
Dafa gis ne président Amadou Ba, au-delà de Benno Bokk Yaakaar, au-delà de la mouvance présidentielle, dafa am des sympathisants yoo xam ne ni ñoom candidature Amadou Ba rek leen doon xaar. Xam nga Amadou Ba dafa am benn particularité boo xam ne ni daf ko bokk ak mag président Macky Sall.
Mais amul unanimité, ah, ça moom c'est même au sein même de Benno Bokk Yaakaar.
Lan laa la wax léegi?
Waaw, d'accord, mais dama
Yàlla mi ñu bind.
Oui.
Ah.
Waaw.
Daf ñu pourtant Iblis bi terrible terrible sax, bu neexoon yàlla ba mu ne sujjal na Aadama, mu sujjal de, bu ko neexoon. Mais moom moo bëggee mbir mi noonu. D'accord nga ci?
Loolu d'accord naa ci.
Léegi Donc pour wax la ne am président Amadou Ba dafa dégager espoir, benn engouement boo xam ne ni au-delà de Benno, nit ñi ñoo am ci moom yaakaar.
loolu mbiru yàlla la, waaw.
Man li ñëwandoo ci man rek na ma dama bëgg a militer ci président, ci ñëw pour jàppale président Amadou Ba. Par exemple DRK bi ñu ko taxawalee, 80 % yi ñëw yëpp, ñii PDS leen nekkoon, ñii ex Pastef bi ñu dissoudre, ñëpp foofu leen nekkoon, parce que dañuy jàpp ne président Amadou Ba tey jii nii moom mooy espoir bi.
D'accord. Samba Ali Ba, malheureusement, parce que technicien bi ngi naan ma waxtu bi benn minute moo ma dese, malheureusement. Léegi. Voilà, léegi loo bëgg a tëjee rapidement? Kii wàll.
Waaw, li ma bëgg a tëjee mooy que ne def nañu suñu congrès ba pare. Investir nañu suñu candidat muy Amadou Ba. Ku doon laam-laamee parti socialiste mu ngi fi wala nekku fi, yaakaar naa ku ñëw ci congrès tey bi ba gis li fi ne, gis aussi taxawaay bi madame Aminata Mbengue Ndiaye taxaw, gis socialiste yi yëpp ni ñu àndee def bloc ci gannaawam pour élire Amadou Ba, war nañ xam ne tey jii nii parti socialiste, ku ko caaxaane ku ne xamoo looy caaxaane. Beneen bi aussi.
Oui, rapidement, ouais.
Beneen bi aussi, dama bëgg ñi ŋàññi parti socialiste naan lu tax amul, defu leen seen Candidat machin.
candidat.
Parti socialiste am na candidat, suñ candidat investir neen ko. Coalition Benno Bokk Yaakaar mooy coalition bi gën a yàgg ci histoire politique Sénégal.
D'accord.
Lan moo tax suñ ànd bi rafet? Ñu toog ay nawle toog ne ànd bi rafet, lu ñu koy renouveler waat, nit ñi ne tas leen ko, te buñ ko tasee aussi dañuy dem defiwaat yeneen coalition. Coalition Yewwi Askan Wi, ñeneen ñi ñëpp ñu ngi def coalition, ñoom ñu ne yéen yéen tas leen seen coalition, loolu dafa yenu wut maanaam.
D'accord, jërëjëf Samba Ali, maa ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Xam naa ne sax jot gi xawoon naa jafe tuuti, def nga effort yu bëree bëri ba dikk, ñu ngi la ci sant bu baax a baax di la gërëm. Bokk yi ñuy seetaan doon déglu, ngeen baal ma tamit, ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm. Beneen dimanche daañu dikkaat ci beneen homme politique. Jërë ngeen jëf, merci, wasalaam.
Jërëjëf.